Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Mbokk yi nag, xam ngeen ne tey jii si altine ji, 19 ci weeru mai 2025, Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne si jamonoy Macky Sall dafa jiite woon ministère de la famille, maanaam ministère bi ñu dénk njaboot gi. Ndeye Saly Diop moomu nag dañ ko convoqué woon tey jii ci commission d'instruction bu haute cour de justice. Ndax xam ngeen ne haute cour de justice dafa am commission d'instruction. Commission d'instruction boobu nag mooy yor enquête yi, mooy déglu ministre yi ci tuuma yi nga xam ne moom lañ gàll ci seen ndodd. Ndeye Saly Diop Dieng nag tey jii dañu ko convoqué woon ci kanamu commission d'instruction boobu bu haute cour de justice ngir mu indi ay leeral ci détournement yi nga xam ne moom lañ koy tuumaal, détournement boo xam ne alalu askan wi la, toll ci 52 millions. Ndeye Saly Diop Dieng moom nag tey jii déglu nañu ko ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. Ndax xam ngeen ne Cour des comptes ci jamonoy Macky Sall dafa defoon ab rapport ci xaalisu Covid 19 bi. Cour des comptes bi mu defee rapport bi ci xaalisu Covid 19 bi, dañ see gis ay détournement yu baree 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 bare. Ndeye Saly Diop Dieng mii nag dafa bokk ci ñi nga xam ne tuumaal nañ leen lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics lu toll ci 52 millions. Tey jii nag moom bi ñu ko dégloo, mu ànd ak i avocat am, Ndeye Saly Diop daat nay weddi li nga xam ne mooy détournement yi ñu koy tuumaal. Weddi na ko, weddi na ko, waaye dafa joxe ab caution bu toll ci 57 millions. Bu ñu sukkandikoo ci sunu naataangoo yi di waa Seneweb, dafa joxe caution 57 millions ngir bañ a dugg ci kaso bi, maanaam ngir ñu bañ koo mandat dépôt. Def nañu ko nag ab contrôle judiciaire ba pare, muy xaar ab àtteem, procédure bi di wëy. Ginnaaw Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne joxe na caution, yeneen ministres yi ndax ñoom danañu joxe caution? Léegi yeneen ministres yi, ku ci mel ni Moustapha Diop ak Mansour Faye, xam na ñoom ay milliards lañ leen di toppe, ak Sophie Gladima milliards. Ndax ñooñu danañ joxe caution ngir rëcc? Ismaïla Madior Fall, wàllum corruption, 50 millions. Mansour Faye, 2 milliards et quelques. Moustapha Diop, 2 milliards et quelques. Laaj bi mooy ndax Moustapha Diop dana génne 2 milliards et quelques teg ci table ji, ak Mansour Faye ndax dina génne 2 milliards et quelques teg ko ci taabal ji caution? Loolu mooy laaj bi. Waaye nag li ci kanam rawuti bët, ndax xam ngeen ne Ndeye Saly Diop Dieng mii mooy premier ancien ministre bi commission d'instruction bi déglu. Léegi nag commission d'instruction bi war naa déglu après Mansour Faye, Moustapha Diop, Sophie Gladima ak ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall. Mbokk yi, loolu mooy information bi.